Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu seetaan ci seen chaîne bi di TDV, ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax àndaat ak yéen ci seen émission bi di fajum aada ak cosaan. Ñu war ci ànd ak ki nga xam ne mooy docteur Diakhoumpa, nekk fii ci Louga. Boo jógee préfecture rek jëm si chambre de commerce, ci immeuble Mor Mbaye Sylla, kesk boobu ngeen di gis, incha Allahu taala, fii mooy bérébam. Su ko defee rek dañ koy nuyu, daal di ñëw ak moom, incha Allahu taala, ci li nga xam ne mooy émission tey jii nga xam ni moom la ñu war a tourner. Salaamaaleykum docteur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu taala. Yéen mbokku téléspectateurs yi yu TDV, ñu ngi leen di nuyu, di leen doole, di leen gërëm, di leen sant, rawatina Diallo ak Baye Ousmane. Ñuy ñaan jàmm ak salaam ak nawetu jàmm ak salaam.
Mi ngi noonu kon, docteur Diakhoumpa la ñuy ànd ak, incha Allah, ci li ñuy wax médecine traditionnelle pharmacopée, moom nga xam ni ci loolu lay liggéey. Docteur, tey ban plante la ñu war a waxtaanee, incha Allah?
Tey plante bi ñuy waxtaanee mooy ngigis.
Mi ngi noonu, ngigis. Tey ngigis la ñu war a waxtaanee, incha Allahu taala, ci fi nga xam ni mooy béréb bi nga xam ni fi la docteur Diakhoumpa nekk. Docteur, ngigis yaakaar naa baatu wolof bi la, wala budul wolof bi itam bëgg nañu xam baatu wolof bi dëgg lan la, nom scientifique bi ak ngigis fan la bawoo ci àdduna bi.
Nom scientifique mooy Bauhinia reticulata. Tubaab di ko wax semalier, wolof di ko wax ngigis, pël di ko wax barkeji. Ki plante soudanaise la, Soudan lay jógee, mais soo seetee ne de kii bari na trop Sénégal, presque Sénégal foo dem da nga fa fekk ngigis.
Mi ngi noonu, loolu lu wér la. Ngigis yaakaar naa ñu bare bare xam nañ ko. Su ko defee rek kon docteur, ñu bëggoon a xam jagle su ngigis, lan lañ ci mën a jariñoo moom ngigis, incha Allah.
Garab gi soo seetee dañ ci defar ay machette. Machette mooy maanaam njur yi nga xam ne moom la lawbe yi di liggéeyee. Danañ ci defar aussi ay illeer, dénk bi nga li nga xam day téye, day kii, day ànd ak illeer. Bon, danañ ci defar ay meuble, danañ ci defar ay masque. Soo seetee même ci masque kankurang yi ngi gis da ci dugg ak masque théâtre. Danañ ci defar aussi ay kii, ay maanaam buum. Danañ ci defar buum, danañ ci defar aussi teinture. Kooku mooy ngi gis. Soo seetee plante bi mi ngi jógee Soudan, mais moom soo demee hôpital dafa am salle bi wax ORL, otorhinolaryngologie. Docteur yi nga xam ne lu jëm ci bopp rek la leen jagleel. Ngi gis nag mooy ORL, moo xorom po ñooy ORL, médecine traditionnelle. Mu nekk gàncax goo xam ne li dale ci baat ba ci bopp lépp lay faj, maanaam bopp yu metti, bët yu metti, nopp yu metti, maanaam yaaf, lu demee ne yaaf ñu koy wax sinusite, lu demee ne asthme day ci agir, day agir ci sëqët, day tax agir ci ay gencive, maanaam ba ñu say ba ñuy nàcc. Baax na aussi ci pat, maanaam nga xam ne say tuñ day neew yi, baax na ci loolu. Baax na ci feebaru nooy ak nokki yooyu ngi gis te ci participer. Ngi gis baax na ci siburu. Su fekkee da nga ko boole ngeer, nga baxal litre ndox ba mu bax, nga jël benn ngëbu ngi gis ak benn ngëbu ngeer boole ko, dafay baax ci siburu ak sëqët ak grippe. Soo ko boolee ak ngolenc, kooku day faj yenn feebaru góor yi. Pël aussi, soo gisee ne pël takkam yu baree bari ci gàllaajam ngi gis lay takke, moom lay takke. Ngi gis baax na ci arthrose, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo manqué calcium. Ndax nit ñi dañ naan damay faj sedd, ay sedd la ñuy wax. Ban sedd ngay faj? Damay faj rhumatisme, ay rhumatisme la ñuy wax. Bon, ci biir rhumatisme boobu daf ci am arthrose. Arthrose mooy nga xam dafa manqué li ñuy wax ferñeent bi ñuy wax calcium. Su ko manqué léegi, souvent mooy tax ay tànkam di metti. Kooku ngi gis da ciy faj, day dàkk, day faj coono parce que dafa am vitamine C. Xale yi soog a juddu te nga xam ne dañoo xiibon, ak yeneen xale yi nga xam ne aussi, ak mag ñi nga xam ne dañoo ràgg, ngi gis day faj xiibon ak ràgg. Su fekkee dañ ko def sunguf lay ko, su malade bi lekk nga jox ko, xale bi ci boppam day dem ba am poids.
Su dee mag mu day yokk appétit, day yokk appétit. Nekk na plante boo xam ne aussi dana faj fatiguement général, dana ko faj. Baax na aussi ci yaram wuy tàng, yaram wuy tàng baax na ci lool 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 lool. Baax na aussi ci gar feebar bi ñuy wax hémorroïde, baax na ci hémorroïde. Bon, loolu mooy valeur u ngi gis. Ngi gis day plante historique bu dugg dans l'histoire du Sénégal. Lat Dior Ngoné Latyr dafa ànd ak Xaali Kàlla ma Jaxate Kàlla. Bi nu àndee, mu ne ko Xaali ne ko nan topp picc mi, fu picc mi tag rek foofu na nga ko def capital. Ñu topp picc mi ba mu ñu tag ci garabu ngi gis gi. Moo tax capital du Kayor nekkoon ngi gis. Dëkk bi ñuy wax ngi gis foofu la jógee. Bon, ngi gis dafa dugg dans l'histoire du Sénégal.
Mi ngi noonu, ngi gis li muy faj bari na, waaye ngir mu faj fokk nga dem ci koo xam ni def si spécialisé wu, am ci xam-xam, nga bañ a dégg rek daal di dem jënd li si bopp. Ku ci mel ne docteur Diakhoumpa, nga ñëw ba ci préfecture rek, jàkkaarloog fi nga xam ne moom mooy chambre de commerce, immeuble Mor Mbaye Sylla, casque boobu ngeen di gis mooy docteur Diakhoumpa. Bu ko defee nga ñëw waxtaan ak moom, mu teg la ci ay tegtal yu wér, nga bañ a dégg rek naa daal di dem wuti ñëw def. Ndax comme ni ñu ko waxoon suñu émission bi passé, mën naa am garab gi ngay jël am na beneen lor bu nekk ci beneen, fekk feebar boobu nga am beneen feebar boo am mu gën a indi ay complications. Waaye soo ñëwee si moom mu defal la consultation, maanaam laaj la ba nga xam ni yow bu la joxee garab gi xëy na danger yi ak li ci jëriñ da nga koy xam. Mi ngi noonu. Docteur nag, dañu bëggoon ci mbokk internet yi léegi, chaque émission nga defal ñu benn boña. Par exemple temps yi ñu ngi si aplo yi wala leneen lu dul aplo yi, maanaam bët yi métti yi, nga xam ne tey dañuy am benn buñaa rek boo xam ni da nga koy jagleel mbokk internet yi, nga ni lii soo ko defee ak lii ak lii, par exemple mën na la jëriñ si lii, nga xam ne benn rek lañ siy génne chaque émission bu nekk, incha Allah. Kon bu boobaa tey buñaa bi lan la war a doon?
Tey ci Apollo rek danaa leen jox médicament boo xam ne ci 24 heures lay faj. Jox naa ko Balla Sarr, journaliste dëkk Guyar Sarr. Maa ko jox jeudi démb la ñëw ne ma man daal garab gi jaaxal na ma, waxuma la Apollo mais sama bët doon xes yëpp dañ na. Soo amee tóortóoru saab-saab ak xob yi, nga raxas sa loxo ak saabu ba mu set. La nga koy defee, instrument ba nga koy defee dafay fekk su dee boole day fekk nga baxal bool bi wala nga def ci ndox mu tàng ba mu set, raxas ko, nga raxas say loxo, nga jàmb ko. Soo ko jàmbee jàmb ba mu yàgg, nga jël benn, nga dem ci tailleur bi wala nga am mouchoir à jeter, wala nga dem ci tailleur bi mu may la benn morceau wala tamit boo xam ne dañ ko raxas ba mu set, nga segg ko ci. Soo ko ci xente malade bi ci tuufu ñetti ñetti toq bëtu ndeyjoor, ñaari toq bëtu ndeyjoor, ñaari toq bëtu càmmoñ, ñetti yoon par bis.
Macha Allah, kooku moom bonus la boo xam ni jar na ay millions. Fu naa fan yi moom man sama verre yu ñuul yi sax nangootum ko takk, ndax soo ko takkee rek yaakaar na ngaa jël si ci mbir mi, te xëy na bañ koy am boobu mbir mi xewagul, parce que léegi ku metti li rek da ngay wuti ay verre daal di takk. Kon defe naa bu ñaaw baangoog loolu moom jar na doxantu ba ñëw si docteur Diakhoumpa, ndax ñëpp amuñu tortooru saab-saab, saab-saab amul fépp. Mais côté bii ñi ko amul, bu ñu ñëwee ci docteur Diakhoumpa, parce que fan yii rek wan na ma benn plante boo xam ne si da koy faj, wan na ma ko, ndax bu ngeen gisee boîte bu bouteille bu xonq bala si gannaaw am aplo boobu ngeen di gis si gannaaw, wanoon na ma ko ni mu daf koy def, da koy faj. Kon nag yéen itamit su ngeen ko soxloo te mun leen ko am, da ngeen di ñëw si moom, jënd ko ci moom, ngeen dem jëfandikoo ko. Kon di ngeen ko gis, gis ngeen li mu wax fu wér la ko teg, ndax kii bu ngeen ko xoolee xam ni ak âge am, wax dëgg Yàlla am na loo xam ni jomb na ko léegi. Kon mbokk internet yi, émission baa ngi noonu tey. Balaa ñuy dem, ñu bàyyi docteur Diakhoumpa mu wax ñu lan lay tàggoo, incha Allah, ak mbokk internet yi.
Li may tàggoo mooy classe politique bi laay waxal ñu moytu, parce que dañ toll ci situation boo xam situation bu grave la. Sénégal ci bomb la nekk, mooy que daf fi am lu fi feeñ, muy alalu jinne, muy ay pétrole ak or ak yooyu. Ñu def benn politique civilisée. Yàlla mooy fal, Yàlla mooy folli. Opposition bi nan wut ci côté pacifique, côté jàmm ak salaam. Pouvoir nañ gérer ci côté jàmm ak salaam. Su dul loolu, yeneen kàccoor ñoo jóge ci yeneen réew yi, ay grande puissance, jaxase nu, jaay nu arme arménien, ñu nekk fi xeex nit ñi de ñu utiliser suñu pétrole. Li xew Zaïre xew un peu partout, moom laay rappeler la place politique. Nan Sénégal ñor bala ñoo pouvoir a ñor. Sénégal avant nguur gi, Sénégal avant parti politique yi, nañuy farak Sénégal. Vive le Sénégal.
Am na solo, mi ngoog, jaajëfal nañ ko ndeysaan. Toujours mi ngi wax ci loo xam ni jàmm la, te jàmm defe naa mooy lépp, ci la lépp xaj. Suñu mënee toog nii jàmm la. Kon nu ñu Fexe jàmm moo ëpp solo ci lu mu mënti doon. Su dul loolu, suñu noon yi nga xam ne muy nasaraan yi, niñ ñu jaxasee ba jël suñu ay recherche, niñ ñu jaxasee ba jël suñu koom ak moo leen yitteel. Waaye ñun ñu mos ci suñu bopp, ndax bu Sénégal tàkkee, am na ñoo xam ne duñu génn mukk réew mi, ci seen kaw lay tàkk. Kon nañu ñaan Yàlla jàmm. Mbokk yi, mi ngoog, doxantul ba ñëwal ba préfecture rek nga jubloo ko chambre de commerce. Boo ñëwee ba foofu, bala nga agsi immeuble Mor Mbaye Sylla, qu'est-ce que boobu ngeen di gis mooy docteur Diakhoumpa. Wala ngeen woo ko ci numéro yooyu di affiché, incha Allahu taala, waxtaan ak moom. Laa biir na itamit, li muy def xam na ko. Su ko defee ngeen échanger, xëy na Yàlla mën def, incha Allah, Yàlla jaarale foofu say aaju mu fajo. Ñu ngi nuyu bu baax mbokk internet yëpp, rawatina kii di Abdoul Aziz Fall. Ndeysaan, moom nee na ma dafay suivre émission bi bu baax, mi ngi Dakar. Beneen baatam dafay aimé lu bëri. Waaye tamit kenn demul mu dëkk, kii di Amit Diop nekk fële ci Jolof, di suñu koo xam ne daf ñuy topp lool, waaye te di commenter, di joxe xalaatam. Waaye di jaajëfal itam ñi nga xam ne si ñoo nekk ci groupe bi nga xam ne mooy groupe TDV, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre. Di leen jox dig daje, incha Allahu taala, ci beneen émission ak beneen plante. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.